24 ans di sëy ak mag moo am 54 ans.
Aujourd'hui.
Yéen da ngeen di tëkkale Yàlla ak Yàlla ngeen di tëkkale de. 24 ans da ngeen di xool ndax mag mu ko magee 30 ans, parce que da ngay jëlaat dindi 24 ans ci atam muy 54 ans. Loolu ngeen wax de, man damaa dégg, damaa gis.
Les filles, c'est les garçons qui maintenant qui.
Seexu Yàlla bi dafa dégg, dafa gis. Mais xale bu am 24 ans bu jëlee mag mu am 54 ans, foofu gudd fan mënu fa am. Parce que li tax yéen da ngeen di tëkkale Yàlla ak Yàlla. Xam nga maa ngi dégg ci réseaux sociaux yi ñu naan yonent bi jëloon na koo xam ne soxna Xadija sama turandoo, ndax man mooy sama turandoo sangu-sang yi. Xadijatu mooy sama turandoo, moom lañ may tudde muy soxna Seydina Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Mais yéen da ngeen di tëkkale loo xam ne soxna Xadija bi ko yonent bi jëlee mu màggee ko 15 at, yonent bi gisul lool de. Xam nga li tax gisu ko? Ca jëmmam ja, ca sellam ja. Est-ce que gis ngeen ci moom greffage yu lang? Est-ce que gis ngeen ci moom xeesal? Est-ce que gis ngeen ci moom pose we ak pose xef? Kon kooku dañ koy màggal. Te gis nga man waxuma ci kii parce que góor nu man di mel kilifa la. Ñun boog ñun ñu dund kilifteef ci biir kër, parce que danga daan gis ñeenti wujj, taaw bu ci ne kilifa la. Te bu ñuy waxtaan ca pénc ma, taawu aaw bi day woote ñu toog waxtaan. Kon góor tuutiwul. Waaye nag xool leen, du jamono ji, parce que Sénégal dañ koo xamul, du histoire Sénégal, du histoire bi Sénégal xam. Te yéen nii ngeen di critiquer, du nee nañ ndaw si am nañ moroomu xale bi, doom ju tolloo xale bi. Est-ce que doom jooju loolu du ko indil conséquence? Histoire boobu xale yi xamuñu ko, parce que da ciy wéet. Wéet gi mooy 54 ans xale bu am ba pare, xale bi ndeyam yëgul sëy bi, baayam yëgul ko, ndax magam moo génn wax, te mag ja nee na mage na ko 10 at. Kon mag jooju ndaw si takk doomam. Man nag li may voyante tax di seexu Yàlla bi di soxna Xadija mi ngi nii toog. Li tax may waxe foofu, mën naa jur xale ba, te xale ba mag ji nee na yaayam dafa feebar, am lu ko naqari, papaam bëgguñu sax yaayam yëg ko. Kon xale bi amul kilifa. Est-ce que nijaayam yëg na sëy bi? Sëy nijaay da koy ñaani. Seet gi nag a ngi ki nga xam bu lay wax dalay wax lu leer nañ, bu lay seetal 24 ans di sëy ak mag moo am 54 ans.
Aujourd'hui.
Yéen da ngeen di tëkkale Yàlla ak Yàlla ngeen di tëkkale de. 24 ans da ngeen di xool ndax mag mu ko magee 30 ans, parce que da ngay jëlaat dindi 24 ans ci atam muy 54 ans. Loolu ngeen wax de, man damaa dégg, damaa gis.
Les filles, c'est les garçons qui maintenant qui.
Seexu Yàlla bi dafa dégg, dafa gis. Mais xale bu am 24 ans bu jëlee mag mu am 54 ans, foofu gudd fan mënu fa am. Parce que li tax yéen da ngeen di tëkkale Yàlla ak Yàlla. Xam nga maa ngi dégg ci réseaux sociaux yi ñu naan yonent bi jëloon na koo xam ne soxna Xadija sama turandoo, ndax man mooy sama turandoo sangu-sang yi. Xadijatu mooy sama turandoo, moom lañ may tudde muy soxna Seydina Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Mais yéen da ngeen di tëkkale loo xam ne soxna Xadija bi ko yonent bi jëlee mu màggee ko 15 at, yonent bi gisul lool de. Xam nga li tax gisu ko? Ca jëmmam ja, ca sellam ja. Est-ce que gis ngeen ci moom greffage yu lang? Est-ce que gis ngeen ci moom xeesal? Est-ce que gis ngeen ci moom pose we ak pose xef? Kon kooku dañ koy màggal. Te gis nga man waxuma ci kii parce que góor nu man di mel kilifa la. Ñun boog ñun ñu dund kilifteef ci biir kër, parce que danga daan gis ñeenti wujj, taaw bu ci ne kilifa la. Te bu ñuy waxtaan ca pénc ma, taawu aaw bi day woote ñu toog waxtaan. Kon góor tuutiwul. Waaye nag xool leen, du jamono ji, parce que Sénégal dañ koo xamul, du histoire Sénégal, du histoire bi Sénégal xam. Te yéen nii ngeen di critiquer, du nee nañ ndaw si am nañ moroomu xale bi, doom ju tolloo xale bi. Est-ce que doom jooju loolu du ko indil conséquence? Histoire boobu xale yi xamuñu ko, parce que da ciy wéet. Wéet gi mooy 54 ans xale bu am ba pare, xale bi ndeyam yëgul sëy bi, baayam yëgul ko, ndax magam moo génn wax, te mag ja nee na mage na ko 10 at. Kon mag jooju ndaw si takk doomam. Man nag li may voyante tax di seexu Yàlla bi di soxna Xadija mi ngi nii toog. Li tax may waxe foofu, mën naa jur xale ba, te xale ba mag ji nee na yaayam dafa feebar, am lu ko naqari, papaam bëgguñu sax yaayam yëg ko. Kon xale bi amul kilifa.
Est-ce que nijaayam yëg na sëy bi? Sëy nijaay da koy ñaani. Seet gi nag a ngi ki nga xam bu lay wax dalay wax lu leer nañ, bu lay seetal.